Mu yónni woon ba tey ñëwagul de, te xaw ma fu nekk nii. War naa leen woo pour ñu wax ma mission fan la toll de.
Chef.
Eh, monsieur Ka.
Waaw, oui.
Ani gaa bi ngeen jële woon, mbaa yegsi na moom?
Waaw, élément bi yegsi na, waaw.
Ramel la ma.
Asa yaay, Asa Joxaane, kii mun ngeen indi lii élément bi.
Bonsoir, chef.
Bonsoir, Asa Joxaane. Kii mooy agent bi ngeen jëli joon. Eh, toogal. Yéen agent yi, mën ngeen dem, maam lu ma xam ko. Eh, dindi li nga toogee fii, dafa am ay droit yu fi nekk. Ni nga toogee nga dindi ko, teew tee ko waa correctement. Lu n'est-ce pas, xam nga li la fi indee?
Waaye xaw ma ko.
Yow nee na jaaykat drogue bu mag la. Sànq lu jot benn appel bu ñuy firndeel yow mii ins bi yor nga marchandise bi, te yow moo tax ñu jël si la marchandise bi yëpp a ngi nii.
Sama kër la ñëw, ñu demee fuyete kër gi ba may la ñu fuyete. Léegi ana ñu fuyete, nañu génne kon la ba xam.
Marchandise baa ngi nii léegi. Agent Yàlla.
Oui, chef.
Kii marchandise bi ngeen jëli woon, est-ce que vérifié na normal?
Non, vérifié nañ ko, mais dañoo xawoon a yàkkamti.
Ah, léegi taxawal ni, après ñu vérifié ko ba xam lépp tout est ok.
Oh, no, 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 no.
Quelle erreur! Nan ngeen mën a defee lii? Man dama xamul yow ak xam-xam bi nekk ci yow, nan nga mën a defee yenn erreur yu mel nii. Ah, booy jëli nit ki ak loo yàkkamti yàkkamti, da nga war a teel, ndax police moom erreur ñun erreur bu nga defee dafa mën a ñàkk am loo xam ne waroo ko woon def. Léegi war ma attaqué.
Oui, chef.
Xanaa xamul bi mu la yónnee yow bi nga kii nii bi muy vérifié lii xooloo ko yow.
Non, élément bi ñu koy bi ñuy fooyee kër gi, maa Asa Yaali ak kii nii ak Asa Joxaan laa ni vérifié leen, man ma nekk si élément bi pour mu bañ a daw quoi, ma bloqué ko.
Xam ngeen foofu noonu def ngeen fi erreur, ndax lii nii du marchandise bu baax. Léegi te xam ngeen kii nii faaw ñu libéré ko mu bàyyi ko, ndax am ñu preuve bu ñu koy toppee buy mën a firndeel dañ koy téye. Te ñoo ngi jégalu ci lii bi naam mënuñu woon def erreur sax waaye.
Non, waxoon naa ne dañ maa accusé. Pourquoi ñu may indi fii di ma taxal naan da ngay jaay drogue?
Mais fii commissariat warul taxaw di yuuxu, jox ñu suñu gëdd.
Léegi man damay def plainte contre X. Laisse
Fii commissaire moom warul nekk fii di yuuxu. Ñun am nañ suñu droit, xam nañ say droit, mais nga jox ñu cër.
Ah, léegi nga def ko.
Léegi loolu la jàpp. Léegi jox ma numéro yéen bi leen woowoon pour kii bi. Léegi après dinaa ko localiser. Léegi lu ci mën di am dina la leeral ñu. Agent yaa libéré ma élément bi.
Naan da ngeen ma accusé.
Agent Ka. Avec moi les deux. Xool ma sa yeneen ñaari agent yi.
Agent yaay Joxaan.
Léegi leen dong moo ci des mooy dem localiser ki nga xam ne moom moo ñu woo jox ñu faux information.
Oui, chef.
Léegi dañ leen dem localiser.
Waaw, numéro bi.
Ba pare xaaral ma ñëw seet Sëñ Fallu sax doo dem ma fa.
Njaboot gi di jooy, njaboot, njaboot gi wee.
Waaw maman, loo def nii?
Man da jàpp.
Ah, yaa ngi si jàpp.
Maa ngi si jàpp ni waa.
Ah ok, an sama papa?
Sa papa de mu ngi si biir.
Man dama leen a soxla woon sax de.
Ah, da ngeen soxla woon.
Waaw.
Waa, jàll si biir ma ñëw.
Dara gënul neex lii.
Papa. Naka moom? Seck. Yaa ngi jàmm. Yaa ngi si jàmm. Sant Yàlla bu baax de. Baax na jàmm.
Sant Yàlla bu baax.
Man sama yaay maa ngi ko doon si buntu kër gi sax.
Ah.
Man dama leen soxla woon.
Ah, da nga soxla woon.
Waaw. Sama yaay woo naa ko wax ne ñu ngi ñëw.
Ah, baax na. Yaa ngi si jàmm.
Maa ngi si jàmm bu baax.
Alhamdulilah.
Namm naa la nag, papa.
Ah, maa raw.
Baax na jàmm.
Ah.
Bëggee la bari digal, dara gënul neex.
Ah,
jàkkaar lool ki nga bëgg, dara gënul neex ngeen di waxtaan.
Yaa ngi si jàmm.
Gënul neex.
Ah, man de waxtaan bi noonu wax keroog rek laa leen fàttali.
Ah.
Pour problème soxna quoi.
Problème soxna.
Parce que gis naa sama yaay dañu daj si kër gi te bëgg naa ko koy jàppale.
Ah, baax na waaw. Ginnaaw dama ko xool sa yaay moom mooy sonn si kër gi. Dama bëgg soxna. Léegi yow après naa si waxtaan ak sa yaay. Léegi après yow nga yeewul ñu kër ñu fa dem waxtaan kilifa.
Waaw, ok waaw.
Waaw, léegi baax na waaw. Léegi sa yaay bi mu wax dina si waxtaan.
Waaw, baax na, maa ngi si biir.
Waaw, baax na waaw. Dina Sëñ Fall lu mu wax rek ñoo ko déggandoo. Léegi Yàlla moo sa xalaat?
Ah nijaay de, xam nga ni koy def lu baax moom dañ siy gaaw rek.
Waaw.
Waaw, léegi dangay jiima dem rek waxtaan ak parents yi Mame Faty rek.
Waaw. Waaw, baax na waaw. Léegi man après nag Sëñ Fall moom wax ma kër gi. Maa nekk sama xarit bi Sëñ Jaw, léegi ñu ànd waxtaan dem fa. Léegi si man daal rek man dinaa la wax. Waaw, baax na waaw. Kon Yàlla na àgg na moom.
Non, xaaral ma woo bro quoi, parce que sama marchandise bi da koo jaxase. Allo, oui bro. Oui, maa ngi sama gàlle. Sama marchandise bi da nga koy jaxase. Non, farine moo si nekk, farine nga si def. Sama marchandise baaxul. Waaw, ok, dama laa soxla. Bro, comment tu vas?
Nice.
Mais waxuma loolu de. Keroog marchandise bi nga indi woon, da nga koo jaxase.
Waaw.
Parce que keroog police sama gàlle la ñëw, vérifié ko sama kër, yóbbaale ma man ak sac bi, mais bi ñu demee ba brigade dañoo vérifier sac bi, mais fëriñ leen si fekk.
Mais loolu kañ la?
Man sa dorog laa ko tegoon.
Mais loolu kañ la? Ah ok, mais keroog bi may génn, ma tase fa benn waaye mu ñuy
Ay gars yoo xam ne ñoo nekk fii jaay dorog. Waaw, côté kër blanc googu, côté blanc yi, waaw.
Eh, ki ñu la jéem a yoole.
Daa changé carte gi def ci farine ci yoole.
Ah.
Moo tax ma changé carte gi def ci farine. Xam nga comme bu ko gars yi ñu gars yi comprendre business bi du doxati moo tax.
Ah ok, looloo taxoon. Merci beaucoup waay, kontaan naa. Jaajëf.
Ok, thank you.
Ok, waaw.
Samay xarit ñi ma juddandool laa bëgg a wayal. Àdduna mënu maa yóbbu ba ma fàttaleen mbaa ma leen di.
Sëñ bi. Yaa ngi def? Yaa ngi am jàmm.
Yéen si jàmm baax.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Sant bi, sant bi.
Sant wi.
Gay gay.
Gaa gay gay gay. Yow sant wi?
Ah, John Diagne.
Njaay Njaay Njaay. Na ngeen def?
Sant Yàlla baax.
Alhamdulilah.
Tabaarkalla.
Jàmm rek. Yéen si jàmm baax.
Sant Yàlla baax.
Waaye dama leen dégg si koñ bi de, mais xamuma leen.
Ah, waaw.
Yéen xanaa du ngeen faral di ñëw si jàkka ji?
Ah, ankay, ankay.
Ah.
Ah, fan yii moom ku
Toog leen, toog leen, toog leen. Bismillah.
Ah, man de maay papa Sëñ Fall.
Ah, yaa papa Sëñ Fall.
Waaw.
Ah, Sëñ Fall dama koy dégg rek.
Waaw, maay papa moom de.
Ah.
Waaw.
Ah, yéen a ngi am jàmm baax.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Tabaarkalla.
Alhamdulilah. Lu doon tànk yi?
Ah, tànk yi Sëñ Fall dafa ñëwoon waxtaan ak man.
Ah, Sëñ Fall, waaw.
Waaw, nee dafa bëgg ay soxna.
Waaw.
Mais am na kuy labat ci koñ bi.
Ah.
Waaw, mu ne ko léegi après naa fi waxtaan ak papa Mame Faty.
Waaw.
Waaw, waxtaan na moom léegi naa yebal si yow, moom naa ñëw si yow.
Waaw.
Waaw, loolu daal la ma waxoon moom léegi. Daa bëgg soxna te yaayam waxtaan na fi ak moom.
Waaw.
Waaw, loolu daal la ma waxoon.
Ah, loolu de moom wax dëgg Yàlla moom daanaka duma si wax dara. Waaw, ndax yaakaar naa képp ku yor sa doom.
Waaw.
Ñaan nga Yàlla bis ñëw nit bëgg ko nga may ko ko.
Waaw.
Loolu moom bala ma si jël dogal moom damay woo sama doom ji.
Waaw.
Mame Faty dinaa si waxtaan ak moom léegi lu mu wax rek ma xam ne moom.
Waaw, kii sax moom laa ko bàyyi leen, mooy bàyyi Sëñ Fall.
Ah, mooy bàyyi Sëñ Fall.
Moom laa ko Waaw, moom sama xarit la moom.
Ah, loolu de wér na moom. Ah, sa xarit la.
Waaw.
Mame Faty, kaay. Nuyu la sa gan yi.
Salaamaaleykum.
Ñu ngi si jàmm. Te ngeen fi ñëw. Jàmm.
Kii papa Fallou la.
Waaw.
Kii di xaritu papa bi.
Waaw, kii sama xarit la.
Waaw.
Na nga def?
Maa ngi.
Yaa ngi am jàmm baax.
Maa ngi am jàmm.
Alhamdulilah.
Jàmm rek.
Barikalla.
Kon léegi jugal nga may leen ndox, may leen ndox ñu naan.
Samay xarit ñu ma juddandool laa bëgg a wayal. Àdduna mënu maa yóbbu ba ma fàttaleen mbaa ma leen di ginnaawal xarit. Mënu maa jaay ba ma xeeb leen, yéen laa juddandool. Daan ànd ànd bu rafet bi te Yàlla tax, boobu ànd du jeexoo. Aliou Lam, da ngeen jàpp Yàlla tax, ma jàpp Yàlla tax, boobu ànd du jeexooy. Ndongo seen samay xarit, samay doomu ndey, Pama du jot laa bëgg a wayal. Man sumay xarit, samay doomu ndey.
Woo leen sa yaay, woo leen sa yaay.
Ma.
Man fee jàppal.
Yaa ngi jàmm baax.
Toogal, toogal. Waaw, maa nga woo, toogal. Def.
Sant Yàlla. Barikalla.
Aram, léegi ñii ñoo fi ñëwoon, kii Papa Fallou la, keneen mu àndal mooy.
Waaw, sama xarit la.
Waaw, xaritam la.
Waaw, moom laa ko bàyyi moom.
Waaw, moom la ko bàyyee.
Waaw.
Léegi dañ fay ñëwoon. Waaw.
Waaw, maa ngi waaw.
Mooy Papa Fallou.
Ñaa fa.
Maa ngi si jàmm.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Barikalla.
Léegi dañ fay ñëwoon doon ma wax waxi Maam Faty.
Waaw, waaw.
Léegi ne woon na, nee na Fallou moom, Fallou mooy bëggante ak Maam Faty.
Waaw, day bëggante moom, ñëw si man waxtaan ak man.
Waaw.
Ma waxtaan ak yaayam.
Léegi ma ne ko boo demee see jël benn dogal, dinaa si waxtaan ak yow mi yaayam.
Waaw.
Waaw, bu ko defee moom nga waxtaan ak sa doom rek, ndax doom ju jigéen ndayam. Waaw. Léegi daal yooyu laay déglu nga wax ak ñii, voilà.
Amande papa, yéen say waajur yaakaar te loolu dugg si lu bon.
Waaw.
Loolu xoole bana waare ànd naa si yéen.
Waaw. Kon nag yéen a ko dégg noonu noonu.
Waaw.
Kon bu ko defee ñu jàpp bis rek.
Waaw.
Ñu daganal diggante bi.
Waaw.
Waaw.
Léegi après man lu si mën di wax, ma waxtaan ak Sëñ Fallou.
Waaw, baax na.
Waaw, baax na, ñu ngi dem.
Jërëjëf.
Waaw, baax na.
Kontaan naa trop.
Kontaan naa.
Yéen a ngi dem.
Waaw, ñu ngi dem, waaw.
Ñu leen ñëwaat kër ga.
Waaw, ñu ngi dem.
Mais Aram. Naa def? Yaa ngi si jàmm?
Ça va, maa ngi si jàmm bu baax.
Ma bëggoon naa waxtaan si man ak yow.
Ba jàmm.
Dama dégg ñu ne sa doom dañ koy maye.
Mame Faty, waaw.
Mame Faty, waaw.
Dañ koy maye ba.
Ñu koy maye, dégg sa xam ne ñu koy may.
Mame Faty.
Waaw.
Sëñ Fall moom noonu mën nañ koy may.
Sëñ Fall moom kooku baaxul guddi, baaxul bëccëg, nga bëgg kaa may sa doom.
Ah, lu tax nga wax loolu?
Kooku si koñ bi nekk jaay dorog, lu mu jaay ko.
Jaay dorog?
Dorog lay jaay.
Yow, est-ce que li nga xam nga si lu leer?
Waaw, lu leer laa si am.
Man jaay dorog doo ko may sama doom.
Waaw, yow na bañ ko nag.
Waaye lan nga ci def lu leer rek?
Waaw, xanaa bàyyi xam naa dégg moom gëmul loolu, waaye yow na bañ ko yow. Waaw, loolu laa wax nag.
Dinaa ci waxtaan ak papa.
Loolu laa amoon lu ma lay wax nag.
Waaw.
Daa mel ne côté yi waaw.
An wër.
Jaaral na. Sëñ bi, naka nga? Yow la BCS? Waaw, dañ laa soxla.
Yow kan?
Boo ñëwee.
N'est-ce pas, yow yaay BCS? Yow keroog bu ma jot benn appel bu ñuy wax ne, benn appel bu ñuy wax ne, ah, daa am jaay ko drogue bu nekk fii. N'est-ce pas yow? Vous êtes en état d'arrestation au nom de la loi sénégalaise. Amee loxo.
Njaboot gi di jooy.